Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haza al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin min naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jaamu ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakalla, ni ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala di ay jotaay yoo xam ne daf ñuy jàngal mbirum fiq, lu jëm ci ibaadaat, ndax ci njàng mi la bokk. Tabarakallahu, nu tolloon ci bi ñu yëkkati jataay bi ci ay xeeti julli yu ñu tudde julli coobarewu, julli goo xam ne santuñu la ko, yaa ngi koy def ngir wut tuyaaba. Loolu mooy julli coobarewu. Bu ko ab jullit tàmmee wala mu xam ko, xam li muy tekki, du def lum def tàllal loxoom. Bu ko jullit xamee te xam li muy tekki, du def lum def tàllal loxoom, ndax loo def tàllal sa loxo day biimeelum réew, day biimeel am réew. Am réew bu fekkee ne looy def da nga ciy séentu luñ la ca fay, léegi tey looy def tibb ca lu ëpp liñ la war a fay. Mooy xeeti commission yi nga xam ne mooy màbb ak a daaneel procès yeeg yu ni demee. Waaw, lu am solo la. Moo tax lislaam jàngal jullit bi julli coobarewu, borom bi santu ko ko. Waaw, wax na nag bu ko defee mu am ca nangam tuyaaba, waaye du santaane niñ santaane julli juróom. Ñu doon ko topp ak yéen ba agsi ci lu ñu tudde xiyaamu layli. Xiyaamu layli, xam ngeen ni xiyaamu layli li mën a defar nit dara féetewu ko ci kaw, te mooy nit ku mën a julli ñaari ràkkaa ci guddi gi, wala ñeent mbaa juróom benn mbaa juróom ñett safa witar. Loolu nee nañu ku koy def te doo xëy di ko waxtaane, doo xëy di ko nettali, léegi tey jëpp jikko joo amoon te neexu la ci sa bopp, jikko jooja dañ. Jëpp jikko joo amoon, ndax léeg-léeg nit am jikkoom joo xam ne su sañoon mu dañ. Jikko yu gaaw a mer am na ñu bari ñu ko am, te mer baaxut. Ku dul mer aljanna nga jëm, ku fexe ba doo mer aljanna nga jëm. Yonent baa ko waxoon waaja ba mu ne ko damaa bëgg nga dénk ma, mu ne ko laa tax dab, maa bëgg nga dénk ma lool, su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko fexeel ba bul di mer. Waa ji toog këram ba mu yàgg, xelam daal lim ko may mooy loolu daal xeeb na ko. Mu ñëwaat ne yonent bi dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul di mer. Ca ñetteel yoon ba mu ñëwee nag, yonent ba dollil ko ca addis ba laa tax dab wala kal janna. Waaw, boo fexee ba doo mer, bu ñu ubbee aljanna ku dugg nga dugg, ku dugg nga dugg. Xiyaamul layli da koy def ci nit. Subhaanahu wa taala wax ñu ci alquranul karim ci ay saar yu fasante ko yoo xam ne ñëwoon nañ ci bi ñuy tàmbali jataay bi. Waaw, ñu ñëw kon tey ci Hadis yi soññe ci xiyaamul layli. Waaw, hadis yi soññe ci xiyaamul layli. Waaw, ndeysaan ñoom meer tàppaak, ñoom meer jali kanute, waaw, ak ñi mel ni ñoom di jàng si ci cours bi dimanche, léeg-léeg ñu àgg ci tomb yu mel nii. Waaw, ko defee ma laaj leen, yow diw kañ nga gëj def xiyaamu layli? Yow diw nag, waaw, bi ngay def xiyaamu layli wan saar nga jàng, ñaata rakka nga def, et cetera. Hadis yooyu sallallahu alayhi wa sallam indi ko, ndax foo waxe alxuraan boo noppee lay firi alxuraan ma nga fa te mooy hadis. Moo tax diine ju ñu bëgg a seppi loxol yonent bi dem, ñooñu génn nañ ci diine ji. Diine joo xam ne alayhi salaatu salaam bokku ca, daara joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bokku ca, njàngale moo xam ne bokku ca, ah ko yóbbu ne loola dum njàngale, du diine, du alxuraan. Maa la ko wax. Ngoog hadis yooyu tàmbale woon nañ ko, waaye biñ ko tàmbale woon mooy bu Abdullah ibn Muslim bi. Mu ne bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee àdduna, ngeen baal, bi ñëwee almadinatu munawwara, nit ñépp dañ koo dégg di ko wër, di ko seet si. Waaw, Madina dëkk bi yépp di ko seet si. Waaw, mu rafet lool alayhi salaatu wa salaam, xar kanam ba leer nañ ak jëba. Abdullah ibn Muslim mii nee na ma bokk ko ca ña ko doon seeti, ku ñëw xool ko, ku ñëw xool ko. Ndeysaan, léeg-léeg nit xool ko rek rongañ ya tuuru. Wax nañ dëgg de, jàkkaarloog yonent bi xool ko rek rongañ ya tuuru. Abdullah ibn Muslim nee na ma seetantal ko, fa lamma ta'ammaltu wajha, mu ne bi ma xoolee xar kanam bi, araftu anna wajhahu laysa bi wajhi kazzab. Nee na xar kanam bi laa gis rek ne xar kanam bi du xar kanamu fenkat. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam ca jataay ba nga xam ne nit ñaa ngi daw di ko seet si, mu jox leen message bu am njariñ balaa jataay ba tas. Waaw, loolu dafa am solo lool ci temps balaa jataay bi tas, mu jox leen loo am njariñ. Keroog daf leen wax ne ayyuhan naas, loolu la leen wax keroog, ayyuhan naas afsu salaam wa atimu taam wa silul arham wa sallu bil leyli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Loolu la leen wax keroog ci jataay ba. Waaw, moo tax jataay lu am solo la mbokk yi. Toog ci jataay nag ba jataay ba jeex, jële woo fa dara dara dara, loolu moom ëpp nay def, ëpp nay def de. Jataay ku fa ñëw, ko jiite jataay ba ak ña ko jiite war nañ faa jële dara. Ñun sunu jataay yi ci pénc mi léeg-léeg da gis ñu wooteeb jataay wax ne jataay bi 10 heures lay tàmbali, midi du fa fekk kenn, 14 heures lay jeex. Léegi diggante midi ak 14 heures ñaari waxtoo fi dox. Léegi ñu tënk nit ñépp ci ku nekk na jël benn minute. Luy loolu buñ ko tàmbali woon 10 heures jëm 14 heures wala 9 heures jëm 14 heures, lu ne xaj na ci diggante boobu. Waaw, moo tax alayhi salaatu salaam jataayam ya mu daan yóbbal nit ña. Nee nañu sunu waajur, sunu maam ja Sëriñ Aadi rahmatullahi alayhi daana sëlmal àjjuma ne nit ñi, ah, ku sëlmal de sañ ngaa ñibbi.
Waaye ku may aadi 2 minute de mu jël. Waaw, cey ku sëlmal day mën ngaa ñibbi, waaye ku may aadi 2 minute mu jël. Waaye 2 minute yooyu tabarkàlla nit ñi dañu yàkkamti ajjuma amaat bañ amaat ñaar bañ mayaat ko 2 minute. Yonent bi mu ne yéen nit ñi, yéen nit ñi, dee leen nuyoo, dee leen nuyoo. Waaw. Mu ne dee leen yakkale. Ñu ne waaw. Mu ne dee leen jokkook mbokk. Ñu ne waaw. Mu ne dee leen naafila guddi bu nit ñi nelaw. Su ko defee da ngeen dugg aljanna te dugge fa jàmm. Waaw, maanaam du ngeen jaar fenn ci mbugal, aljanna direct. Waaye wasallu bi layli wa naasu niyaam, looloo tax ku mel ni Sayd Qutb indi ko ca téeréem ba rahmatullahi alayhi. Hadis boobu Xaakim, Ibnu Maaja, Tirmisi bokk nañ nettali ko. Ñaarlu hadis bi ci buntu boobu nga xam ne day jàngale xiyaamu layli, ñu ngi ko jële ci Salmaanul Farisi jàmbaar ja. Mu ne yonent ba daa wax ne aleykum bi xiyaamil layl fa innahu da'bu saalihiina qablakum wa maqrabatun lakum ila rabbikum wa mukaffiratun li sayyi'aat wa manhaatun min al ithm wa mutrada liddaa'i min anil jasad aw kama xaala. Salmaanul Farisi nee na yonent ba alayhi salaatu salaam daa waxoon ne dee leen naafila guddi, ndax naafila guddi mooy aada yi ñu baax ña te jiitu woon leen. Waaw, ne naafila guddi mag ñi leen jiitu woon dañ ko doon def julli guddi. Mu ne julli guddi kon dëbu saalixiina, ne na julli guddi da leen di tax a jege seen borom. Waaw, keroog bi ñu demee ci sunu conférence Allemagne bi ma doon nettali lundi bi nu jullee timis ba noppi, moom laa doon misaal ña fekke woon jataay ba. Ndeysaan, ñu fekke woon jataay ba, ñoom Moodu Mamoun Silla. Foo jógee? Mu ne Berlin. Ma ne ko genn, mun ma waawaw tuuti kon ma am ab fan ci yoon wi. Waaye daal ñetta ma taxoon a jóg. Ngeen baal ma mbokk yi. Waaw, mu ne ma gis la, jox la loxo, jox li lii ma ŋàbb, maa ngi ñibbi, gaa yi téye ko. Waaw, maa ngi ñibbi, gaa yi téye ko, téye ci mbubb ma, ne ko mukk. Toppaat guddi gi nii wuti Berlin. Mu ne man ci ñett yooyu, mu ne gaa yi ñett yi li ma taxoon a jóg, gis ko, nuyu ko, jox ko. Mu ne ëw, waaw, lay war naa wàññi sama nelaw yi. Ngeen baal ma. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne julli guddi day tax ngeen jege seen borom, te day fari bàkkaar, day maye wér gi yaram. Waaw, ngeen baal ma. Julli guddi mag ñi dañ ko daan def, yonent bay jàngale, day tax a jege sa borom, day fari bàkkaar, Day jeexali bakkaar wala day tee def bakkaar, waaye day joxe wér-gi-yaram, médicament la bu am solo. Ñetteelu addis bi ci addis yooyu di soñña ci taxawu guddi naafila, Sahl ibnu Saad moo ko nekk ci. Mu ne Jibril alayhi salaam dafa ñëw ci yonent bi ne ko yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag sañ na ko wooxe noonu, ñun nag sañ ñu ko wooxe noonu, yàlla it du ko wooxe noonu, waaye Jibril sañ na ko wax yaa Muhammad. Mu ne ko ish ma shi'ta fa innaka mayit, loo gudd gudd fan da ngay faatu. Waaw, danga naan ish dundal, ma shi'ta lu la neex, fa innaka mayit da ngay faatu. Kon loo gudd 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 fan bis ngi ñëw da ngay faatu. Waaw, waaw, loolay benn. Mu ne ko wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi aw mujziyun bi. Mu ne ko loola neex defal, waaye bu ëllëgee daañ la ko fay. Waxbab man shi'ta fa innaka mufaariqu, bëggal ku la neex waaye da ngeen tàqali ko. Bëggal ku la neex nag, waaye bis ngi ñëw mu dem mbaa nga dem. Mu ne waalam anna sharafa al mu'min xiyaamu leyli, ne teraangay ku gëm yàlla mooy naafila guddi. Ku yàlla baaxe ba nga man ko desel tula dara. Mu ne wa izzuhu, waaw, wa izzuhu istixnaauhu an innaasi. Ne na dignité yi nit ak personnalité mooy bàyyee nit ñi liñ am. Allahu akbar. Waalam anna sharafa al mu'min xiyaamu leyli wa izzuhu istixnaauhu an innaasi. Teraa ngay jullit mooy naafila guddi, personnalité am mooy doyloo li nit ñi yor, li nit ñi yor. Waaw, mu ne nga doylu, nga doylu ba doo ca jéem a jël, rawatina nag jël gu jaar ci yoon. Ci buntu boobu tey Abu Darda mi ngi nekk li moom tam jële ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne thalathatun yuhibbuhumullah wa yadhaku ilayhim wa yastabsir bihim. Ñett ngi ñoo xam ne yàlla daf leen a bëgg te dañ koy reetaan loo, dañ koy bégloo, wala dañ koy reeloo. Ñett ngi nii ñoo xam ne yàlla daf leen a bëgg, dañ koy reeloo, dañ koy bégloo. Na yàllay reexe nag moo ko xam. Waaw, ka jiitu ca ñooña mooy ku ànd ci mbooloo di xeexal yàlla tabaaraka wa taala, benn ñu rey ko mbaa mu am victoire reye. Nee na borom bi tabaaraka wa taala day wax malaaka yi unzuru ila abdi haadha kayfa sabara lii bi nafsihi. Na xool leen sama jaam bii naka la muñe ba la ko dal dal ko ca xare ba, benn mu rey mbaa ñu rey ko. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne dafa am jabar ju jongama. Waaw, jabar ju melut ni nogay, moom jongama na. Jabar ji jongama jox ko ay yàquti naafila guddeem, Waaw, jabar ju jongama, waaye jongama ga ak jonge ga xañu ko naafilay guddi. Waaw, mu ne bu ko neexoon tëdd te kenn du ko jox dara. Waaw, waaye mu bàyyi fa jongama ja, xëpp ndox ci yaramam, jàkkaarloog boroomam. Mu ne kooku yàlla bëgg na ko lool ndax jàmbaar la. Jàmbaar la de wallaay, ndax bàyyi soxna si ci lal bi xëppoo ndox jàkkaarloog sa borom yombul ñëpp. Ndax soxna yi jàpp nañ ne moom daal mu ngi noonu rek. Boo ko laajoon Amadou Bass male taalifkat ca Touba rek mu yéeme, ndax ñëpp mënuñu ko. Bàyyi jongama ji ci lal bi, xëppoo ndox, lal si jaada, jàkkaarloog sa borom defi rakka, yombul ñëpp. Am na jëkkër yoo xam ne asalaatu xayru mina nawmi taxu leen a jóg, ma wax la ko tey. Asalaatu xayru mina nawmi taxu leen a jóg. Waaw, te am na jongama yoo xam ne asalaatu xayru mina nawmi du leen fekk ci lal, problème day di judd. Mu ne ko ñetteel ki mooy nga xam ne dafa nekk ci ab tukki. Mu nekkee ci ab tukki ànd ko gaay, mu bañ a nelaw ndax bañ ko song ñim àndal, tax muy yeewu teel a yeewu di leen jéem a sécuriser. Loolu mbokk yi ci ay addis doy na sëkk ci ñun ñépp ñu commencé jàng xiyaamu layli te bañ di ko nettali. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy nuñ koy defe. Waaw, nuñ koy defe. Tomb bi njëkk ci nuñ koy defe mooy da ngay yéene ca jamono ja ngay tëdd xiyaamu layli. Jamono ja ngay tëdd ca ngay fas yéene def xiyaamu layli, ndax xiyaamu layli munta nekk lu dul ginnaaw ay nelaw. Ñaareel ba, boo yeewoo bëgg a def xiyaamu layli, sëlmul, jàppal, soccul, téenal asamaan, ñaan sa borom tabaaraka wa taala la nga bëgg a ñaan. Ñetteel bi ci boo bëggee def xiyaamu layli, da ngay ubbee julli googu ñaari rakka yi woyof, door na nga tàmbali julli la nga xam ne moom nga bëgg julli lépp. Su ne Aysa moo nu ko nettali. Ñeenteel ba, nga yee sa jabar. Waaw, nga yee sa jabar ne ko jógal nu julli. Waaye wàjji la balaa penc mi bala cee couple bu nangu loolu di am. Allahu akbar. Couple boo xam ne bi soxna si day jóg mu jóg, xam naa am na nag, am na de, waaye daal taxu koo bari. Yonent bi nee na yal na yàlla yërëm koo xam ne kii daa jóg di julli yee jabaram, jabar ji jóg ànd ak moom di julli. Benn bis mu yee ko, jabar ji duus duusal, mu xëpp ko ndox ca xar kanam ba. Mu ne ay yonent bi alayhi salaatu salaam moo mën a jàngale, ndax dafa bëgg ak taf nekk ci diggante yi. Waaye ñun ku ko defoon sa jabar fi nekk nii, yaayam jël si ko, wis sa jabar ndox ci xar kanam bi pour ñu jóg naafila, ku ko def yaayi jabar ji jël si ko. Waaw, ci suñ réew mi mbokk yi teg leen seen baaraam foofu. Buñ ko dégloo ñaar yoon ba ñetti yoon, incha allah dinañu indi beneen bind bu bees. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal képp koo xam ne ki yaa ngi ànd ak ñun jataay bi. Sunu mbokk xibaar ñu ngi ne taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Ngor mën koo dégg, ak suñu sponsor bii di C3S.
La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar te barkeel. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.